Maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu Mame Laye, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Mansour, maa ngi ziyaara ñi nga xam ni ñoo organisé lii. Man nag ñaari farata rek laa am sama àddina, ñaar mooy dem gàmmu ji ak nelaw. Man ñaari farata yooyu rek laa am, gàmmu ak tëdd nelaw. Man ngaa jàpp jàng yi, jàng yi mën nga koo bind. Maa ngi ñaan ku ma déglu Yàlla boo feebar. Jàppal gàmmu gi, jàppal gàmmu gi, tàkkusaan bi jàpp ko nga bind Cheikh Tidiane, nga may xoolaat. Man du ma seetaan yi, man du ma seetaan, ndax daanaka njàng mi dafa metti lool te bari. Moo tax du ma seetaan yi kenn. Kenn daal laa xam ni dinaa ko seetaan, te seetaani wu ma ko, damay jëli leçon, muy Abdou Aziz Mbaye. Wax naa ci jataay yu ma demit ni moom dong lay fekk ci jataay nekk xale. Sëñ Ahmada, ku dul Abdou Mbaye da ngay jàng, ma jàng, maa ma jàng, nga jàng, maa nu jàngandoo. Loolu nag gëm-gëm la moom, ñu ngi koy def direct, bañu ma ci ñu yóbbu ma fenn, bañu ma ci kenn mere ma, ndax daanaka ñi may mere yoruñu dépense bi, yoruñu njàng mi. Abdou Mbaye rek moo mën a def xale. Ku dul Abdou dama lay dangay dañuy maase, maa nga nekk sama rakk ak noo mën a toll ci jàngkat nag. Waaye xaaj ngañ mbaay mii tax ma déplacé bu ñëw, sama mag la, waaye sama xarit la. Li tax ma def ko xarit mooy xolam dafa set. Bu sa xol setul, bu sa xel setul, yooyu yëpp doo ko mën, parce que ay tabeek ay yii yëpp xol bu set moo koy def, parce que xol mooy joxe. Waaye ngañ mi nit ku tedd la. Lu ma am, lu mu am, bu sañoon ñu bokk. Fan yi damay jàpp ay programme yu bari, bu ma jekkee jekki rek nekk ci ndigal sëñ Habib, ma woo ko ne ko: "Sëñ bi, am na programme bërëb sàngam, waaye dama am fu may ànd ak sëriñ bi." Mu ni ma: "Bul ci teg benn kàddu, maa lay demal ba jataay ba jeex." Pape Abdou mi bu Pape Dagoor yitte yéen a gën a def na ko pour suñu diggante jeex. Mais ma ne ko fexeel noo ci génnee rek, parce que diggante bi moom Yàllaa ko laal. Bis bi ñor na ko lool pour ma ñëw ci lu ne, wax na ma ko. Sëñ Mamadou Aziz Sy mi moo ma jël démb, xaw ma fu ma yóbbu woon. Heure bu ma ko nee nañ ñibbi, mu ne ma xaaral tuuti. Démb ci 6 heures lañ génn, tey ci 18 heures lañ fi agsi. Ma ne ko: "Yow moom, bis boo ma soxlaatee danga may yeesal rek, waaye dem bi dañ koy laal rek." Moom mii moo ma yóbbu woon. Yàlla xam na ni bu ma jógee fii Ross Béthio la ci jàng yoo xam ne maa koy jàng suba ak ginnaaw suba, incha Allah. Waaye alaaj Ngañ Mbaay mii, su ma départoon ba àgg Louga mun ma wàññeekul, billaahi ma wàññeekul. Loolu nag moomu ko ci ngir mbaaxam. Maa ngi lay ñaanal Yàlla bu la kenn ëppale ci Seydina Muhammad, te loo amagul daal ñëwagul. Maa ngi nuyu Serigne Ahmada Sy bu Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Moom leen rek a tax ma jàpp. Bi ma demee Màkka, bokk na ci surtout Seydi Hadj Malick yi ma fa njëkk a jot, moom ak Serigne Modou Sy. Serigne Modou moo ma jot ci Madina, Alaaji Ousmane Niang bu nget moo ma ko jox téléphone ak Abdou Mbaye. Mu ni ma: "Mbaa jàng nga Araftu li Salma?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ne ma: "Jàng, demal jàngaat ko, jàng nangam, jàng nangam, jàng nangam." Du ma ko wax nag. Bi ma ci jógee ma dem Màkka, moom mii laa dajal Sëñ Ahmada. Ma ne ko: "Si." Mu ne ma: "Naka Màkka?" Ma ne ko: "Ñun de amuñu fi benn jafe-jafe, ndax lu ñu fi war a jàng rek sama maam Seydi Hadj Malick jàngal nañ ko laata ñuy ñëw." Mu ne ma: "Biteel bu nekk la ma def la saañ ba di xeeñ." Moom mii ma ne ko: "Dëgg la de." Mu ne ma: "Bu saañ bu biteel bi nekkee Màkka, saañ bi mooy Seydi Hadj Malick." Moom ma ko wax. Mu nekk sama sëriñ waaye nekk sama soppe. Maa ngi koy nuyu baax a baax. Maa ngi jégalu baax ci kàddu yi. Dama doon wax rek li waral ma teewaay, sama teewaay, waaye moom jàng rek. Xaaj Moussa Sow, Ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ Babacar Guèye moom ñu ngi koy nuyu bu baax, ak Xaaji Mouhamadul Mansour ak Xaaji Pape Ousmane, Xaaji Mbàkke Oustaz, maa ngi leen nuyu bu baax. Seen benn jigéen nag, xaw ma seen rakk, sama xarit la, soxna Ndeye Binta, moom sama Guèye waa sama xarit la. Maa ngi jégalu ñi ma fi xam te tudd ma leen. Boo demee ci mbooloo Cheikh tudduñu la, bu mu la metti, muñee ko. Am na benn bis ñu yëgal ñëpp, ñu ñëw toog, ñu rey xar, rey nag, tant benn tant, takk ay rajo, woo imaam mu toog, woo sëñ ma daa mu ñëw, ñu bàyyi ñëpp tudd la yow rek. Bu la tuddul, muñee ko bis boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.